Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak si seen sant. Ngeen saxoo seen bii di Solution TV, nekk fii ci diwaanu Soura jàpp Guédé. Di nuyu suñu mbokku internet yépp ñi nga xam ne ñu ngi saxoo Solution TV. Ku nekk ci bopp di président Lat Maram, di président Solution TV, ak équipe bi yëpp di fi liggéey. Tey lii moom mooy seen chronique sport bi nga xam ne da ngeen ko taamu, bëgg ko loolu te am ci yéene bu baax, ndax chronique sport émission la boo xam ne askan bee ko bëggal seen bopp. Buñ ci jógee, ñuy nuyu général Bara, moom moo defar lakk su bu rafet bi. Képp ku ko bëgg mën ngaa dem ci marché Ocass, muy jeune boo xam ne vraiment day jàppale koñam, di ko baax, di suivre site bi di Solution TV, ak magam maam Thierno Diop, di jaay ay maillot, ay yër yu rafet fële ca marché Ocass, ci centre commercial Serigne Fallou. Kon nag général Bara, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, sutura ak teraanga. Ndaw bu am jom nga, am nga ngërëm, ñu ngi lay jaajëfal. Tey jii nag ñu war a nam ma waxtaanee benn ponk rek la ci Coupe d'Afrique bi rek des Nations, ndax ñi ngi ci te bu leen fàttee fële ca diwaanu Europe, championnat yaa ngi wër di wéy di dem, parce que ki nga xam ne moom mooy Chelsea bu Edouard Mendy, ñoom qualifié nañ ci final FA Cup. Kan la ñuy dajeek? Liverpool bu Sadio Mané. La moo tax ñu war cee wax ci loolu, ndax daf ñoo intéressé, ndax comme que ay doomu Sénégal ñoom ñoo fa nekk ci club yu mag yooyu. Instant yi ñu ngi ci Coupe d'Afrique bi, 33e Coupe d'Afrique des Nations, ñu ngi ci huitième de finale yi. Ay surprise yu nganda nag am na, ndax surprise mënut a weesu Algérie, tenant du titre bi nga xam ne moo nekkoon champion d'Afrique en titre, ñu éliminé ko ci premier tour. Li ko daloon 90 bi muy jël Coupe d'Afrique fële ca dëkkam di Alger, dafa ñëw fii ci 92 fële ca Ziguinchor bu Sénégal di organiser, ñu éliminé ko ci premier tour. Même équipe bu Côte d'Ivoire moo fa jaaraat. Nga ren aussi tamit ci Coupe d'Afrique 2021 bi, Côte d'Ivoire jaaraat fa, dóor ko 3-1. Ki nga xam ne mooy Algérie, premier match am dañ ko tenir en échec équipe bu Sierra Leone bi 0-0. Ñu ne déet, Guinée équatoriale bett ko, dóor ko 1-0. Tey jii ñu ne waat déet, Côte d'Ivoire génn ko ci fo bi, moom mi nga xam ne mooy champion d'Afrique en titre. Li nga xam ne nag moom mooy Côte d'Ivoire aussi qualifié na ci huitième de finale bi. Ki nga xam ne mooy Sénégal aussi, ci poulam moom moo fa jël P, war a dajeek équipe bi nga xam ne moom mooy Cap-Vert. Cap-Vert googu nag danañ ci ñëwaat tuuti. Coupe d'Afrique nag ay surprise yu mag la, ndax Nigéria ci kenn foog ko woon, trois matchs trois victoires la def. Vraiment yor football boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon rafetlu naa Nigéria bi bu demul demi-finale aussi finale dana fa dem. Ñu bett ko Tunisie mi nga xam ne meilleur troisième la jël, bokk ak poule ak Gambie ak Mali ak Mauritanie. Tunisie boobu nag moo ko betti, dóor ko 1-0. Sekni mi nga xam ne ancien joueur la, joueur bu mag a mag la, bii mooy septième kaanam, parce que 2010 ba léegi mi ngi joué Coupe d'Afrique ci maillot bu Tunisie, di football fële ca Qatar, bett leen, dóor leen 1-0. Nigéria noonu la génnee ci fo bi ci huitième de finale. Ku waxoon loolu kenn du ko gëm. Gambie aussi, suñ mbokki Gambien yi def lu rëy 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 ci Coupe d'Afrique des Nations, dëkk Adama Barrow, dëkk Moussa Barrow, vraiment ak li nga xam ne moom mooy performance bu rëy la waa Gambie def, ndax bii mooy seen première fois ñi qualifié Coupe d'Afrique des Nations. Ñi ngi bokkoon poule ak Mali, bokk ak poule ak Tunisie, bokk ak poule ak Mauritanie, am fa deux victoires, am fa benn nul. Seen dernier match ñi ngi bett Tunisie, dóor ko 1-0. Tey jii encore ñu football ak Guinée bu Naby Keita, dóor ko 1-0. Ku dugal bii du kenn ku du Moussa Baro, moom nga xam ne seen attaquant la, nekk fële Bologna ca Italie, di fa football lu rëy. Kon nag Gambie ñu ngi leen di félicité ci ndam lu yaatu li. Kenn foogu leen woon, kenn foogu leen ko woon, ndax ñu bëri dañ doon wax ne Gambie moom bu demee, comme amuñ expérience, dañ leen di dóor dem. Gis nañ ne Gambie ci tactique yi ñuy indi, vraiment ñu bëri lay jaaxal. 4 4 4 3 3 la ñuy football, te lu ci ëpp dañuy génn seen match yi ci défense, ci attaque, ci milieu, te benn bii rek lañ jël, benn bii kese la Gambie jël. Kon Gambie moom jàll na ci quart de finale, di xaar nag ci diggante Cameroun ak Comores, ku fa gagné rek moom ngay dajal. Ñu ñëw wax suñu équipe nationale bu Sénégal. Équipe nationale bu Sénégal rek, joueurs yëpp nag ñu ngi ci jàmm ak salaam. Cheikhou Kouyaté rek moom moo dul bokk ci match bi, ndax carton jaune bi nga xam ne moom la amoon keroog ci diggante ak sunu Malawi bi ñuy daje ak moom. Moom du malheureusement du football ci huitième de finale. Waaye huitième de finale bi li koy gagné mooy fit, jom, ndax réew mi fi ñu toll dafa soxla Sénégal gagné. Sénégal nag bu gagné, Day xaar ci diggante Guinée Équatoriale ak Mali, ku fa gagné rek foofu lay dugg. Waaye nag dañuy ñaanal suñu équipe bi, Yàlla defal leen jàmm, sutura ak teraanga, ndax mën nañ ko, wane nañ ko. Waaye ci match de poule yi, donte ñu bëri ñu ngi critiquer ne deux matchs nuls lañ fa am, benn victoire, benn bii, mais li ëpp importance def nañ ko mooy jël nañ pay suñu poule, ndax tey jii moo gënoon tey ñu tegle ay victoire yu bari dem huitième de finale ñu gagné ñu. Cap-Vert nag gagné woon nañ ko ci qualification Coupe du monde 2018 2-0 ci biir dëkkam, gagné waat ko encore 2021 2-0 fii à ci match boo nga xam ne dañ ko doon amal fi match amical fii ci Sénégal, ñu dóor leen 2-0. Kon nag tey jii lu ñu war a def mooy fulla, jom. Ñañu Idrissa Gana Gueye, Sadio Mané yi, Edouard Mendy war nañ mën a def match bu am solo, ndax équipe bi ñun ñëpp a ko bokk, ñëpp ko bokk. Ah, du équipe bu président Macky Sall, du équipe bu Ousmane Sonko, du équipe bu Khalifa Sall, du équipe bu Barthélémy Dias. Sénégal la ñu wax, ñun ñëpp a war a tàppe xol yi, bokk ndey, bokk baay, ñu gagné match bi ci jàmm ak salaam. Kii gagné nag ci Guinée Équatoriale ak Mali baax na, ndax coupe boo koy gagné doo fa nekk di taamu kii ngay dajeek wala kële di ragal, déedéet, mënut a nekk, ndax dara warul yomb, ndax Coupe d'Afrique comme nawetaan rek. Coupe d'Afrique football bu rafet mu nga ko fa indi, doo dem fenn, nga indi football bu ñaaw di gagné sax moo ñu gënal. Ñun nag Sénégalais lu ñu soxla mooy gagné. Te nag lii bu ñu ci jógee, mi président fédération Augustin Senghor ngala ñu changé taxi yi, yow ak Ablaye Sow, parce que vraiment yéen a ngi politique nii may wax ak yéen, ñun ñëpp a bàyyi équipe bi di campagne fii. Kii mi ngi Dakar di xëccoo maire Gorée, Ablaye Sow di xëccoo conseil départemental bu Kaffrine, Seydou Sané di xëccoo conseil départemental bu Ziguinchor, te ñoom ñëpp ci fédération bi lañ bokk. Te jamonoy 2002 da nga doon sentir ne Sénégal bu demee Coupe d'Afrique bi kay Malick Sy Souris di yoroon dafa rafetoon trop, ñëpp di sentir ne équipe nationale tey jii moo xewle. Mais nii doo ko mën a sentir ndax politique bi moo ca bari. Te équipe nationale équipe bu ñëpp la, amul kii Dakar la dëkk wala Thiès wala Ziguinchor wala Mbacké, ñun ñëpp a bokk équipe nationale. Kon jot na texte yi ñu changé ko, ñi yoraat suñu football bi. Ñu ngi leen di ñaan bu kenn dugg ci mbirum politique, ndax ñun politique wax dëgg Yàlla intéressé wuñu. Wax dëgg Yàlla politique daf ñu intéressé wul, parce que yeneen dirigeants yi nga gis yëpp nekk ci yeneen dëkk yi, vraiment seen président fédération yi, ku xool Eto'o rek nga xam ne tey footballeur bu mag la moo yor Cameroun tey. Pourquoi ay Henri Camara, ay Fadiga, ay Diomansy Kamara, ay Habib Beye war nañoo mën a ñëw boot suñu football bii? Ndax équipe bi lan moo taxoon tey mu amoon jafe-jafe? Dañ leen a exposé de trop. Sénégal bi ñu fi ñëwee fii ni ci hôtel Radisson, dugal nañ leen ci terre bi fii fu ne ñu dugg fa. Loolu taxoon équipe bi mu amoon déstabilisé. Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat, defal leen jàmm ba Coupe d'Afrique bii ñuy topp ay ati ati at Sénégal mën cee teg loxo. Mais ci kaw nag nañu football suñ diggante ak Cap-Vert. Match bi nag dal la ak tey moo ci teel a dugg ci match bi mooy lan nga teel a dugal, ndax boobu ba léegi ñu ne Sénégal dugalul benn bii lu penalty yi. Kon équipe bu mel ne Sénégal nekk premier ci classement FIFA fii ci Afrique, jiite football bi, mu am deux nuls, benn victoire, te victoire bi nee nañ benn penalty la bu Sadio Mané. Kon nag war nañoo mën a teg bal bi ci suuf, football ko, bañ a jël benn risque boo xam ne daf ñuy indil ay jafe-jafe. Aliou Cissé, yow mi nga xam ne coach nga, mënuñ laa bañ parce que coach nga, yow yaay yor suñu équipe bi, dañ lay ñaanal rek Yàlla defal la jàmm. Mais ci kaw nag nga football football bu set wecc. Coupe d'Afrique bi nag dafa bëri ay surprise. Nee naa leen Nigéria daanu na, Ghana premier tour lañ ko éliminé, Guinée ñu éliminé ko ci huitième de finale. Ku def loolu moom mooy Gambie. Ay yeneen i surprise dina am. Ñun nag ci yoonu Tunisie bi lañ nekk, parce que ñun ak Tunisie ñoo bokk lancé. Tunisie ak Burkina Faso boobu mooy quart de finale bu njëkk. Te Tunisie Burkina Faso ku fa gagné da ngay xaar ci diggante ci rond Sénégal bi ngay jëm, parce que Sénégal mi ngi dajeek li nga xam ne mooy Cap-Vert. Sénégal bu fekkee gagné na fa ci diggante Guinée Équatoriale ak Mali, ku fa gagné ci Sénégal ngay am. Par exemple tey Sénégal bu gagné woon foofu noonu contre Guinée Équatoriale wala Mali quart de finale, Tunisie gagné Burkina Faso wala Burkina Faso gagné Tunisie, foofu la ñuy dugg. Kon Cameroun duñ ko am demi-finale. Bu fekkee Cameroun dem na ba demi-finale, Cameroun lan la ñuy mën a dajeek moom mooy finale wala Côte d'Ivoire. Mais ñun amuñu ragal, amul tiit, parce que Coupe d'Afrique ku koy gagné doo nekk di taamu ay équipe ak ay joueurs bi dafa corona ak dafa, parce que 28 joueurs lañ la wax nga jël ko. Comme 28 joueurs lañ, ku ne mën ngaa dugg ci terrain bi. Waaye équipe bi nga xam ne moom mooy Gabon, vraiment war na lu rafet ci Coupe d'Afrique des Nations édition 2021 bi. Gabon ak Burkina Faso dem ba tiro bi te 10 à 10 lañ doon football yi. Kon nag dañuy ñaan Coupe d'Afrique bii ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm ak salaam. Sénégal ñu ñaanal leen ndam gu sedd guy. C'est pas évident nit di taxaw naan équipe bi du mës a jël coupe, du mës a jàngam, du def lii. Loolu waruñu, dañoo war a ne tekk rek nekk suñu gannaaw équipe nationale, ndax loolu lañ am. Ñun duñ ay Burkinabé, duñ ay Camerounais, ay Sénégalais lañ. Nañu nekk ci équipe bi.
Nañu jàppale coach bi, jàppale staff bi ba pare ñu soog a def bilan, wax ne kat lii lañ fa jëlee, lii ak lii. Waaye balaa boobu dañuy ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm, sutura ak teraanga. Général Bara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Lii lañ leen indiloon ci chronique sport. Ñu ngi leen jox daje ba beneen yoon ci waxtu bii, ci numéro bii. Jërëjëf.